Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen balwaq, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di Firi Guent TV officiel. Tey ñu dellusi ak yéen ci seen beneen vidéo ci Firi Guent. Ku am gént, defe naa yoon yi ngay jaar pour ñu firi la ko léegi war ñëpp normalement xam nañ ko, waratul nekk lu may préciser chaque jour. Li ma ko wax lépp li ñu bari bari teewul ba léegi càlle yi ñu ngi fi bàyyi li ma wax di def leneen, waaye nu it principe ak système bi nga xam ne ci la ñuy liggéey, ci même système bi ci la ñuy concentré wu, incha allah ci la ñuy concentré wu. Wax naa nag même loolu ci kanam tuuti dana am ay coppite yu ci am, bu ñu ca tollee danañ ko informé. Li ñu waxtaanee tey mooy gént di def rapport sexuel ak góor wala ak jigéen. Buntu la boo xam danaa ko def ñaari partie. Soo seetaanee bii mën nga xaar ci 5 minute, benn partie bi ci topp dina ñëw incha allah. Ñu bari nag ci bunt bi suñ ko géntee da ngay dem ci ay nit ñu naan la faru rab la, wala da nga am coro rab wala yeneen mën na nekk. Waaye li wér ci xam-xam ci sunu gëstu, daanaka 80 et quelques pour cent ci lii ñuy bëgg wax ci la dellu. Mën ngeen ñu topp benn benn. Ki may njëkkee góor, da nga gént di séq ak jigéen, jigéen goo xam ne xamoo ko, yëg nga ne daal doon nga def rapport ci say nelaw ci gént, am na lu génn ci yow, amul lu génn ci yow. Lan lay firi? Day firi am mébét, maanaam bëgg-bëgg la ngay bëgg di ko toppatoo wala la ngay yaakaar, loole mbir la moo xam ne danga ci jot. Danga fekk ngay lijjanti dara wala ngay wut dara, nga gént di sëy ak jigéen boo xamul, day firi loole danga ci jot, ci charte jigéen ji bañ a am melokaan bu jéggi dayo ci ñaawaay, maanaam ñàng ba boo ko gisee da ngay tiit, da ngay ragal, foofu baaxul, day firi jafe-jafe ak i xat-xat. Loolu benn la. Ñaareel bi, góor danga gént di sëy, ki ngay séqal ci say nelaw sa jabaru bopp ji nga am la, sa soxna la, waaye soxna si nga gis mu am taar bu gën a rafet bi nga ko xamee. Baax na ci gént, day firi wërsëg wu yaatu. Danga gént di séq ak sa soxna si bopp, nga gént mu am melokaan bu gën a ñaaw bi mu am, baaxul, day firi gàllankoor ak i xat-xat. Kon ñaar, góor danga gént di séq ak jigéen, jigéen ji ngay séqal dundul, daa faatu, kii diw la, bu dee sa soxna bokkul, danaa ci ñëw ci fin bi. Am na jigéen joo gént di def ak moom rapport te kooku faatu na. Lan lay firi ci gént? Baax na ci gént, day firi ngay wuti dara, mbir moomi ngay wut wala ngay yaakaar dara, danga ci jot incha allah. Ok, jigéen danga gént di nelaw, ci say nelaw nga gént di séq ak sa jëkkër, sa borom kër, ci say nelaw moom rek nga gént di sëy ak moom. Bu amee détail dinaa ci ñëw, waaye ci gàttal jàppal ne principe bi loolu la. Jigéen dangay nelaw gént di séq ak sa jëkkër, day firi stabilité ak dal ci sa néegu sëy. Waaye bu dee danga gént sa jëkkër di séq ak yow ci jamono yoo xam ne yëg nga ne danga am ngànt, ci yaa ngi am règle ba julliwoo, yëg ne waxuma réalité bi loolu la, maanaam ci biir gént bi loolu la jox, dama am ngànt, julliwuma, sama jëkkër di séq ak man, loolu la ndaw si gént ci géntam, foofu baaxul. Day firi sa jëkkër dafa lay jox alal ju lewul wala day indi alal ju lewul ci kër gi, baaxul ci gént. Ñeent, jigéen danga gént di séq ak sa frère jëkkër, nga gént di séq ak moom. Dañ lay laaj ndax sa frère jëkkër bi nga gént di sëy ak moom am na jabar wala amul jabar, maanaam am na soxna wala amul soxna, nga ne waaw am na soxna, ñu ne day firi ëmb ci yow. Nga ne ki ma séq tëdd di séq sama frère jëkkër boobu amul soxna, day firi soxna ci sa frère jëkkër boobu, maanaam bu dee daa fekk mu am soxna, gént ci yow la dellu, bu dee amul soxna ci moom, moom lay firi ci moom am soxna, bu dee ci yow li muy firi day firi ëmb, mooy su fekkee am na soxna. Kon juróom benn, Jigéen sa borom kër daa faatu, nga gént di séq ak moom rapport ci biir bàmmeel, yëg nga ne nekk ci biir bàmmeel bi di sëy ak moom. Gént moom lu nekk mën a nekk, ndax xibaar la buñ lay xewee informé, information bi Yàlla mi la koy xibaar moo xam nim la koy joxee, dañ la koy firi. Gént nga di séq ak sa jëkkër ju faatu ci biir bàmmeel, lan lay firi? Sa jëkkër faatu na, nga gént di séq ak moom ci biir bàmmeel, baaxul. Day firi ne yow soxna soo moytuwul njaalo dana la gaar ci sa dund, baaxul. Nga ne gént naa di séq ak sama jëkkër de, waaye nekkul ci bàmmeel. Sa jëkkër ju faatu nekkul ci bàmmeel, baax na ci gént, day firi barke ak xéewal ak wërsëg ci yow. Def naa mi ngi bëgg leer. Juróom-ñaar, jigéen dafa gént di séq ak beneen góor goo xam ne du jëkkëram. Góor gi nga gént di séqal te sa jëkkër, xam nga ne kii diw la, du sa frère jëkkër moom wax naa ko, kii daal diw la, xam naa ko. Nga gént di séq ak moom ci góor jigéen joo xam ne am na soxna, am na borom kër, te ki ngay séqal du sa jëkkër, baaxul. Day firi problème bu mag bu rëy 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 boo xam ne danga ci tàbbi benn ci sa sëy wala ci lu mën a doon, baaxul. Nga ne ah man kat gént naa di séq ak beneen góor kat, waaye góor gi xaw ma ko. Ci jigéen bu nekk ci néegu sëy baax na, day firi cofeel ak mbëggeel ku wér ci sa diggante ak sa borom kër bi ngay sëyal. Kon foofu baax na ci gént. Def naa maa ngi ci juróom-ñaar. Balaa ñuy continuer, cangat yi ñu leen doon wan, ñu wanaat leen ko rek. Xam naa moom it kii cangaay la bu baax lool, baax lool ci lan, ci lépp loo xam ne dafa aju ci ubbeeku, ci wàllu wërsëg, ci wàllu bayre. Nit ki da ngay liggéey bëgg ubbeeku ci say mbir, bëgg avancer, wala jigéen da nga taxaw amuloo borom kër muy yeex lool, nga bëgg am jëkkër, lu mu ci mën a doon, mën ngeen jokkoo ak ñun. Càngat bi pour kaaraange la, kaaraange ci mucc ci lépp loo xam ne pexe noonu la, pexe seytaane la, pexe jinne la, cat wala gémmiñ moo la jàpp. Ñaar yi ñu leen jox, kii kayfiya bu wér la, mu carab la, kii itam taxsin bu wér la moom it kazalika. Ku ko soxla mën nga jokkoo ak ñun incha allah. Yeneen yi ñu doon wax it ñu ngi fii. Jigéen ju taxaw bëgg borom kër, ba jigéen ju taxaw bëgg am doom ci sa néegu sëy, jigéen boo xam da nga am jafe-jafe ci sa néegu sëy, et cetera et cetera, incha allah mën ngeen jokkoo ñun par téléphone. Mais bu dee gént par audio WhatsApp, envoyé 500, capture message, transfert bi, liggéey bi noonu lay doxee. Voilà, jigéen dafa gént borom kër ak di séq ak moom. Def naa bu dee topp nga ma waxoon naa ne la baax na, man ne la bu dee dafay sëy ak yow ci jamono boo nekkee ci ngànt baaxul, waaye fii day sëy ak yow, waaye sëyul ak yow ci sa sëyukaay, waaye ci sa demukaayu duus, ci sa ginnaaw lay sëy ak yow, fi ngay demee duus. Ci jigéen moo gént sa jëkkër di sëy ak yow foofu baaxul. Jëf ju xaraam la, daganul ci diine, même bu ko nit ñi dee def wala ñu koy wax daganul ci diine, waaye même ci gént baaxul. Ci gént day firi ay jafe-jafe ak xat-xat ak njàqare ci yow soxna si ko gént, baaxul. Jigéen nga yaa ngi ci néegu sëy, danga gént di séq ak nit koo xam ne nit ku am daraja la, ku nit ñi xam ci tur. Bu dee suivre nga ma waxoon naa danga gént di séq ak góor goo xam baaxul. Kii nag xam nga ko, waaye day nit ku nit ñu xam, nit ku am daraja, nit ku siiw, nit ku am barke. Waxuma nit ku siiw ci caaxaan wala ci foofu, maanaam nit la ku am ndombal tànk bu nit ñi xam, président la, ministre la, directeur tel la, et cetera et cetera, nit ku nit ñu xam ci voilà kilifa diine la, et cetera. Lan lay firi? Baax na ci gént, dafay firi mucc ci ay njàqare ki xat-xat. Dana firi lool, léeg-léeg dana firi palaasu liggéeyukaay bu kawe wala ndombal tànk lu kawe ci yow mi ko gént. Góor danga gént di séq ak sa soxna, waaye nga yëg si gént gi ne sa soxna si ñaari nit la ci même gént. Gént la lu ne mën a nekk.
Day firi yow góor gi, góor nga koo xam ne ku bëgg àdduna nga te mbiru àllaaxira sonnoo ci, maanaam sa mbiri àdduna daal ku ci sonn nga, waaye àllaaxira moom jaamu Yàlla ak yi ci aju sonnoo ci, maanaam lépp lu aju sa ruux defaroo kooku alaama taxdiriya la ci gént. Góor daa gént di sëy ak góor comme moom. Bu dee jigéen mën ngeen dellu ci vidéo yi, def naa ci vidéo jigéen bu gént di séq ak jigéen. Bu dee góor daa gént di séq ak góor comme moom, nga xam ne kii diw la, baax na ci gént, day firi mën ngeen séq projet boo xam ne dana am réussite, projet liggéey wala lu mel noonu, baax na ci gént. Góor danga gént di séq ak jigéen boo xam ne tubaab la, laaj bi li ma koy am bari na lool, baax na, day firi wërsëgu xaalis. Naka noonu jigéen bu ko gént baax na, day firi wërsëgu xaalis wala réussite ci seen mbir. Bi nga xam ne moom laay mujjee mooy góor danga gént di séq ak sa soxna soo xam ne faatu na. Waxoon naa la ca kaw ne la góor gént di séq ak jigéen bu faatu baax na, waaye kii sa soxna si bopp la, mu faatu nga gént di séqaat ak moom baaxul. Ci gént yi ñu gën a ragal la bokk. Lan lay firi? Wallahu taala ala wa alam, day firi gàttu fan, Yàlla xam. Loolu daal lañ gis ci téere yi ñu bind ko. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, partage ko, am laaj ngeen jaar ci yoon yi may sàkku. Ma zalika alallahi bi azizin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.